Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi gën a fës ci bis bi. Kuréel gi ëmb jàngalekat ya nekk foofee ca daara ju kawe wa di Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru fas yéene janoo ak taskatu xabaar yi, waaye itam fas yéene def bis boo xamante ni bisum ñaxtu la ngir daal ñu dooraat la nga xamante ni mooy njàng meeg njàngale mi ca daara ju kawe ba gannaaw 6 weer. Ñoom nag li ñu xam ne rek moo di jàng mën na am foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, waaye itam wàllum cours en ligne daal nañ ko daal dakkal. Seen njiit moo yëkkati kàddu googee.
Université depuis 6 weer ba léegi am université yu bari yu tëj, ñu bañ ko tijji ndax benn poñ bi ci yenn université yi ci li ñu wax dañu fayul ñiy toggal étudiants yi, mooy restaurateurs yi. Beneen wàll bi, ministre neen wàllu sécurité, waaye ñun lu ñu wax wàllu kaaraange boobu ñoom ñoo ko war assuré. Ak 2022 23 mu ngi nar a yàqu te ñun boobu ba léegi ñoo ngi xaar ñu ubbi ñu jàngale. Donc sécurité bi nañ ko assuré, étudiants yi mën a jàng ci sal jàmm ak salaam. Te ñi am bac 2023 ñoo ngi nii commencé guñu, xaw ma kañ lañu commencé. Donc marche bu ñuy def noonu 30 novembre ci biir université Dakar, ñu ciy woo suñu mbokk yi nekk université yëpp Sénégal yëpp tase foofu ngir waxtaan ak journalistes yi ak askan bi, wax leen ci li nekk ci université yi nga xam ni mën nañu ubbi ci jàmm, te loolu la ñuy laajte, ubbi ko ci jàmm ak salaam, nit ñi mën a jàng balaa muy gën. Am na cours moo amul, cours yi moo amul. Donc ñun lu ñuy wax, am na université nga xam ne ñoo ngi jàngale, ñaar wala ñett ñoo ci jàngale, bi jàngale wuñu. Waaye lu ñuy wax mooy que cours en ligne yooyu ñuy wax nañ ko arrêté, parce que loolu ay naxe kese la. Enseignement en ligne bu ñuy wax amul, nekkul, mënul ne. Te loolu daa ngeen ci teg seen bët. Soo leen ñëwee biir UCAD toog fa, daa ngeen gis ni dara terewul université reprendre ñu jàngale jàmm ak salaam.
Commune bu Koul nag nekk ci département bu Tivaouane, foofu nag dajale ay dëkk yu bëree bëri, ñoom ñoo dajaloo jàkkaarloo taskatu xabaar yi ngir ñaxtu ñàkk courant bi nga xamante ni seen dëkku yi mu ngi koy jànkonteel 1960 ba tey mënuñoo fexe ba am ay courant, te yenn ci dëkk dëkkaar yi sax jege na yenn branchement électrique yi. Waral ñoom dëkk dëkkaar yooyu ñu jàkkaarloo taskatu xabaar yi di àddu ña nga xamante ni ñoo jiite réew mi ngir ñu gëstu leen, ndax jamono bi métti na lool. Ñoom nag li ñu bëgg ren moo di ñu daal leen defal li ñu bëgg, moo di dëkk yooyu am courant. Li ko mooy nag élection yi ñëw dañ ci jël ay matukaay. Ja jënoon nañ ak taskatu xabaar yi wax li nga xamante ni moo leen métti.
Mi ngi nekk ci commune bu Koul, département Tivaouane, région Thiès, arrondissement Mérina Ndakhar. Li waral woote bi fii nag, benn njàmbat rek lañ am ak loo xamante ni moo ñu naqari, metti ñu, ndax problème mu courant rek la ñu am, parce que dafa jaar ci suñ biir dëkk yi, jàll dem ci yeneen i dëkk. Bu ngeen xoolee fii ci ginnaaw, di ngeen xool fil bii nga xamante ni mi ngi jaar fii ci dëkk bii di Njaxate Sayer, dafa dem ci yeneen i dëkk. Di ngeen xool ñu wàcc fii benn poste yóbbu ko ci beneen dëkk, mu romb yeneen i dëkk. Loolu nag lañ mënul nangu, parce que ñun jàpp nañ ni 18 villages yi nga xamante ni ñoo nekk ci commune bi yëpp, li ñu war lépp ñun ñoo ngi koy def. Su leen neexee ñu vérifier, li gën a jafe la ñuy def mooy fay impôt. Kon ñun li ñu war ci wàllu état ñoo ngi koy ba. Directeur bu Senelec, njiitu ASER, nee leen nañ ñëw lijjanti ci li xew fii balaa laneen di fi xew, parce que lii mënatuñ ko muñ. Muñ nañ ko nag depuis 1960 ba léegi ñun amuñu courant.
Mbàkke Kajoor nekk ci diwaanu Louga, foofu nag jafe-jafe am garab ngir fajul mooy seen jafe-jafe lool nag. Seen sëriñ bi moo jën ak gouverneur daal di koy wax ci wàccaay yi nga xamante ni ñu ngi koy wàcc màggalu Mbàkke Kajoor. Waral nag ñu bëgg moo di daal ñu fexe ba dimbali leen foofee ñu am bërëb yoo xamante ni daañu fa jaayee garab. Waaye itam ci wàccaay bi itam ñëwaat nañ ci bu baax a baax. Gouverneur dëkk bi nag di dalal seen xel ne daal lépp loo xamante ni matukaay la daañu ko def ba na mu daan jaaree ay at ren ji dàkk ko.
Wàllu médicament yi, li ma ciy wax, monsieur madame le gouverneur, Mbacké Kajoor, président moo mayoon sëriñ bi ab centre de santé moo aju ci direction médicale bu région de Louga. Donc li ñuy wax mooy fan yële dañ daan am jafe-jafe ci wàllu médicament. Suñu waree jënd médicament, dañ leen naan dañuy ñëw fii pharmacie régionale, ñu leen duñu leen jaay, da ngeen dem ci Darou Mouhty, foofu ngeen di jëndee. Loolu moom c'est pas logique, du loo xam ne xel mën na ko nangu. Ci màggal yi gën a rëy ginnaaw màggalu Touba, màggalu Mbacké Kajoor gi bokk na ci. Waaye li ñuy wax mooy dañuy gis bis bi nga xam ne dañuy bale si Mbacké Kajoor, ay camions ñooy ñëw yem ay nit, te dañ leen di wax ni bu kenn yëg ci kaw, na ñëpp dugg ci suuf, na ñëpp dugg ci biir ngir bañ a gaañu. Ñooñu la ñuy wax yombal leen seen ñëw pour ñu mën a indi nit ñi nga xam dañuy bale, ndax daaw dañ fiy toog ba 2 heures am oto yoo xam ne accès guñu, te gendarme ñoo leen jiite, ñoo leen téye. Am na ñoo xam ne ñi ngi leen téye Touba, ñu wax ne waa Touba beneen lañ. Am na ñoo xam ne Darou Mouhty ñoo leen téye. Suñuy ñaan ay ndimbal foofu lañ koy jëme.
Na nga xam ne noonu lañ ko daan defee, lu ko raw danañ ko ci def ngir bés bi mën a jàll ci anam yu rafet a rafet. Muy bind circulaire boo xam ne dañ koy adressé service yi fi nekk yépp pour rappeler leen lan lañ fi waxoon, ba nga xam ne ñoom it dinañu mën a respecter seen engagement ca bés ba. Dinañu aussi jox instruction préfet, sous préfet, comme nañ ko daan defee année yi passé, ñu assurer le suivi.
Ngir dooleel ndaw ñi ci wàllum liggéey, waaye itam ngir xeex li nga xamante ni moom moo di immigration clandestine, moo waral Pape Malick Ndour, moom mi nga xamante ni.
Moom lañ dénk wàllum ndaw ñi, demoon na fa ca Kaolack, daal di yëkkati lu am solo ci lim ci Jakarta, waaye itam ay machine daal di koy may ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk foofu, waaye itam accompagner leen ci li nga xamante ni moom moo di couverture maladie universelle ak wàllum assurance. Moom Pape Malick Ndour ñëwaat na ci jëf ji nga xamante ni def na ko, waaye itam ana lañ leen ci seen.
Métier conducteur Jakarta dañ ko war a valoriser, dañ leen war a accompagner, def ko mu nekk métier bu am solo boo xam ne xale yi dinañ sentir ne lii métier bu baax la. Président wax na ko ci conseil présidentiel, on a pris la balle au rebond, ñu ne dinañu matérialiser xalaatu président boobu ak vision am. Donc si la ñu ñëwee, bu ñu diagnostiqué, gis ne xale yi am nañu jafe-jafe pour jënd ay machine, jënd ay moto Jakarta, ñu ne donc dinañ leen accompagner, jox leen ay moto gratuitement. Mais nag pour permettre ak seen naataango yi mun a amaat beneen moto, ñu ne dañ leen di échelonner le paiement, waaye aussi valoriser emploi bi en assurant un certain nombre d'activités yoo xam ne ñoom ñoo nekk autour. Assurance bi ñu assurer leen ko, may leen ko gratuitement, dugal leen ci couverture maladie universelle, mais aussi formaliser leen ba nga xam ne ñoom activité bi dañ ciy nekk, mu nekk activité boo xam ne dafay nekk activité bu leer pour jëmmal ko, wane ne yu mel nii rek mooy am ci maison de la jeunesse. Mais tey li ci xew wane na ne fii dañ fiy dérouler ay activité économique yuy permettre de freiner le phénomène de l'immigration irrégulière. Toll nii dañuy def première phase avec 100 motos yoo xam ne tey lañ ko joxe, donc avec la possibilité de conclure avec d'autres jeunes yoo xam ne sous peu dinañu gis seen bopp aussi tam ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekk di liggéey. Ne la beneen fànn bi aussi mooy ñu profité waale aussi tamit ci tailleur yi, ñu may leen ay machine yoo xam ne dañuy mën a gis seen bopp aussi ci liggéey bi, parce que ñoom tamit dañu sollicité woon, tey ñu ñëw di leen jàppale.
Njëgu gerte gi daat nañ koy xaatim ci 60 yu manqué ñeent dërëm. Waral nag ñenn ñi yëngu ci wàllum njaayum gerte ak mbay ñëwaat ci bu baax a baax, ak itam wax ana la moo tax ñu daal di koy xaatim foofu. Ñeneen nag ci boobu jamono ànduñ ci loolu. Li ñu bëgg nag moo di Sénégal fexe ba am ay industrie yoo xamante ni tey jii lépp luñ fi bay daal dinañ ko mën a jëfandikoo ci biir réew mi, gën a tax nag maanaam la nga xamante ni moom mooy njëg gi Sénégal mën koo daggal boppam. Waaye itam yenn jafe-jafe yi ñëwaat nañ ci bu baax a baax.
Marché mondial bi ci la ñuy tënku. Donc dañuy jël njëkku dëwlin ji, daal def calcul inverse, maanaam da ngay jël la muy jar foofa, génn ci la ko fa yóbbu, fret bi. Donc lépp la nga ca dugal ca alal, léegi da nga koy jël génne ko ci njëgu diw googule. Bu accès nag ba accès na fii ci diw nga daal nag génne ci léegi la nga xam ne am ngay fay ci gerte gi yow, ba keroog muy àgg ca calculer ko, génne ko ci nag, mu jox la yow njëgu gerte bi ngay am ca la ñuy wax bord champ, mooy ca boo ko béyee ba pare bu mu génne sab tool, ñaata nga koy fay ba indi ko ci.
Boobu ñu ko fixé foofa moo baaxut, dara baaxut. Soo xool du weesu ay 130 francs ba nga xam ne état du Sénégal, bu fekkente ne industriel bu yor usine am la, normalement ci prix mondial boobu la ko war a jëndee. Léegi nag su Sénégal fixé prix, différence bi daf ko war a supporter comme genre subvention. Donc jógee par exemple 130 ba dem 200, loolu la ñu njëkkoon dem, ñu lijjanti ba bu ko 250, tey 280. Fekkente ne cours mondial bi soriwul 150. Matière première yi dañ ko mënta transformer sur place. Soo ko mënta transformer sur place nag, bu fekkente ne am njaay doo nga ci des nag, ah, di àddina bi di jënde, loolu nga koy mën a jëndee. Xam nga ñun dañu doon jàngal lu ñuy wax échange inégal, maanaam weccoo boo xam ne tolloowul. Tey heure bi war nañu fekk am industrie yoo xam ne nii gerte gi.
Fii di ab kuréel goo xamante ni ñenn ci ku jéggi ñoo ci bokk ngir taxaw temm janoo ak nguur Sénégal ngir ñu bañ a luubal li nga xamante ni mooy élection yi. Waaye itam ñëwaat nañu ci budget yi nga xamante ni voté nañ ko, waaye itam jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo am ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru yëpp ñëwaat nañ ci daal. Ñoom waa FIT janoo nañu ak taskatu xabaar yi.
Am adversaire bu am doole bu ñëwee jàll au niveau du Conseil constitutionnel, ce clé dañ koy dugal ci benn logiciel, ñuy exiger gouvernement du Sénégal logiciel boobu na ko partager ak ñi nga xam ne ay candidats.
Milliards yi nga xam ne moom la ñuy wax, am na expert naan ko Abdou Karim Sow, nee na ko li nga annoncé ci ay milliards, 7003 milliards mënta nekk. Te xam nga ne bu fekkee ne dañ koo teg ci yoon ak loi organique 2020 07, ce budget mënta weesu 5755 milliards. Boo ko jëlee, jël loi bi nga xam ne moom lañ koy calculer depuis 1960, da nga koy yokk mu doon 7000 milliards. Mais loolu lu garaaw la ci.
Képp kuy membre société civile, luy syndicat ci Sénégal, nit ñi dañoo war a booloo ñu xeex pour que ñu ubbi université yi.
Moom Sada Ndiaye nekkoon di ab député ci Sénégal nee na rëccul benn yoon ci loi bi nga xamante ni waxoon na ko ngir mandat Macky Sall nekk ci benn at. Waaye itam moom sax ci lu loolu nee na delluwaat na ca PDS gannaaw Macky Sall ñàkk bokk yu mbokk ci élection yi. Waaye itam Fuuta bàyyi biñ ko bàyyi mu des gannaaw ci nguuru Macky Sall itam, yooyu yëpp ñoo nekk naa jafe-jafe yoo xamante ni moom Sada Ndiaye daal na koy nettali taskatu xabaar.
Amul lenn li ma ci rëccu. Bu fekkente ne waroon naa defaat, naa defal junni loi yu mel noonu, parce que rëccu ma ci dara. Parce que man ki ma doon jàppale muy président Macky Sall nee na soxlul troisième mandat. Comme soxlul troisième mandat, keneen lay bëgg a samp. Kii dafa bëgg woo na ma, ki mu woo laay wuyu, ki mu woo laay jàppale. Ci 12 ans yi, sauf gestion sobre et vertueuse.
Lépp lañu gis sauf gestion sobre vertueuse. Lu ñu gis aussi, en tout cas man côté mënu ma wax ne deful dara, def na dara. Mais am na foo xam ne waroon na fa def te defu ko foofu, muy côté Fuuta bi. Boo jógee Dagana ba Bakel, amul benn fa néegu fajukaay bu am solo bu fa nekk. Amul benn néegu bi ñuy jàngee université bu am solo bu fa nekk.